Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Maaleykum mbokki internautes yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yow ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, jotaay lamb. Tey nag ñu ngi fii si Guédiawaye, ñëw seet champion, fas yéene waxtaan ak moom ci saison renam ak bilan saison bi, muy Thiat Daouda Fall. Gannaaw ba mu amee combat ci combat am ak Gine bu Yoff, mu nekk li nga xamante ne moom mooy PABC Events, muy Prince, mu nekk ci retour am. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat yi mu jógee, ndax mën nañoo wax ni bokk na ci meilleur espoir de l'année, ci coow, ci bëre ak ci lépp. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Mais di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Marley borom Banlieue TV, mu nekk koo xamante ni macha Allah mi ngi am lu muy yokk ci li nga xamante ne moom mooy ci làmb. Ñu ngi koy ziyaaraat bu baax a baax. Thiat Daouda, maa ngi lay
Waaw, maa lay fay Fatma, di nuyu moom mbokk internet yëpp, di nuyu waa làmb, di nuyu diaspora bi, di nuyu waa Guédiawaye bi ma dëkk, di nuyu sama waa écurie école de lutte Balla Gaye, di ko commencé si suuf ba ci kaw, suñ papa, suñ lépp mbës Lamine Faye, suñ grand, suñ papa, suñ lépp, Balla Gaye numéro 2, xam nga ñoom ñaas ñaas Abou Bébé Balla, ñoom Sogo, xam nga ñëpp ñoo xam te ñu ngi si biir écurie bi. Waaw, ñoom Fils de Balla, xam nga ñoom Gakou 2, ñoom Youssou Ndour, xam nga ñoom Ladior, ñoom Bébé Garga. Di nuyu sama grand, sama lépp, ah double moteur sans radiateur. Di nuyu Mara borom Banlieue officiel, di nuyu waa Belgique bu baax a baax, waa Casamance maa ngi leen di nuyu, waa Bouy, waa Bokot, waa Jembereng, xam nga. Di nuyu Eva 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 depuis France, Eva Diatta maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu waa Ndar, waa Waalo bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Fouta bu baax, di nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi bëgg Thiat Daouda Fall.
Nuyoo bu am na solo, mais Thiat, bu ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy saison ren, bilan bi tey, boo ñu doon defal bilan saison ren, noo ko gisee?
Waaw, nekk na saison bi nga xamante ne saison bu extraordinaire, parce que gis nañ si ay combat yu neex, ay espoir fël nañ ci ténor yi ci kaw, am na ñu leen fekk si, ñuy ñaan Yàlla fekk si ténor yi.
Saison bi, ni gars yi doon waxee, ñi naan saison bi dafa gàtt, ñi naan saison bi dafa ba léegi tëjul, ñi naan mbër yi bëri nañ, mais yow nan nga ci jàngee sa mbër yi nga daan gis ñoo xamante ni du genre que ni bëreewuñu, gis nañ mbëru VIP yi, mais loolu tey nan nga ko gisee?
Waaw, lépp loo gis rek, ñii dañ siy jariñu, ñii duñ si jariñu, ñii mos si, ñii duñ si mos. Waaw, ku si Yàlla dimbali daal nga bokk si mbër yi bëre, santal Yàlla bu baax a baax te yombalal ko promoteur yi ci côté bépp nag. Boo nee côté boobu, bàyyi ma benn côté, muy côté mobilisation bi, xam nga, côté ambiance ak géew bi nga neexal ko, bañ a tardé si supporter lépp, xam nga. Di ci nuyuwaale au passage sama fils, sama lépp, muy Mame Daouda Fall. Récemment dafa gaañu, xam nga, di ñaan Yàlla fëgg boppam bu baax a baax a baax si barke Seydina Mohamed.
Thiat, bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne mooy ci yow, gis nañ ne ren def nga benn exploit. Suñ ne exploit bi mooy bëre nga ci claf, jóge ci claf, xam nga amaat combat, muy sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour. Tey boo ñu doon wax ci exploit bi nga def, nan nga lan nga ciy wax ak mbokki internet yi?
Waaw, nekkul li nga xamante ni daf ñu bett, parce que nit ku nekk kenn gënu la, kenn mënu la gën a xam sa bopp quoi. Ñun li ñuy entraîné xam nañ ko, xam nga qualité yi ne ci ñun xam nañ ko, te qualité dafa gën quantité. Bu ma nee qualité dafa gën quantité, mooy que ni nit mën nga daan 10 combats mu bañ la yóbbu fenn, nit jóge fee daan deux combats romb la. Loolu mooy différence qualité ak quantité, te Yàlla fa dogal ñun dañoo am qualité, waaw.
Dinañ ci ñëw. Da nga bëre ak Youssou Ndour, coow li bari, ndax gis nga sa combat ak Youssou Ndour avant nga koy jël ak ba nga ko jëlee lépp, mais loolu nan nga si dund? Ak tamit ñu gis ne ba nga jógee ci Youssou Ndour ba pare, gis nañ changement lu baree bari, mais li nga dund ci combat boobu sa diggante ak Youssou Ndour?
Waaw, nekkoon na combat bu metti, bu metti lool si ñun, parce que jël nañ ko tombeeg ñu jógee si défaite, dégg lu ne ay booy bi dafa waane, warul jël kii, booy bi dañ ko teg fu mu eggul, booy bi ki mu jël moo ko ëpp doole, day daanu ji. Lu ne ñu dégg, ñu dëxëñu ànd ak suñuy mbokk yi, suñuy lépp, suñuy grand frère, xam nga, suñuy am di jàmm, ñu soutenir ñu bu baax a baax, ñu préparer combat bi si ay difficultés yu métti métti métti. Mais tamit ñi nga xamante ne ñoo bëgg Thiat bàyyiwun ma benn yoon, ñu préparer si ngor, jom, fulla ak fayda, ñëw ci géew bi, Yàlla may ñu ndam.
Nga jóge Youssou Ndour, gis nañ proposition bi bari na. Thiat, am na ñoo ciblé woon, am na ñoo xam tamit ñu ngi doon dox say combat ak ñooñu. Loolu lan nga ci wax?
Non, loolu sama wax du ci bëri, xamul tax, parce que nit ku nekk am nga lu la li nga bëgg, am li nga xam te ne da lay gënal. Ñu liñ bëgg mënuñu ko am, te du ma leen balaa, parce que ñoom tamit li ma bëgg lañ bëgg. Ñoom damay xool pour bëre ñoom, ñoom ñuy xool pour bëre ci kaw. Loolu du ma ci blâmer kenn. De même que moi, man tamit am na ñu ma proposé nga xam te ne gënaluñ ma, jëluma leen. Mais man ak gin la Yàlla dogal mu taxaw, di ko jaajëfal moom bu baax a baax si li mu jël avance bi, di jaajëfal promoteur bi am te moo ko décroché, muy Prince PAV Events, PABC Events. Jàpp na ci bu baax a baax, dañ ci ay coono. Waaw, Yàlla si loxoom la ko teg, di ko wax ni ko duñ ko rusloo ci barke Seydina Muhammad.
Ñu gis ne am na ay rejet yoo def, am ñu ne booy bi, ñi ne booy bi dafa gaaw yëg succès, ñi ne booy bi ay combat am bariwul ba pare di taamu. Gis nañ Brise de Mer numéro 2 proposé nañ la ko, Mam Mor et tant d'autres, bari nañ. Lan moo tax loolu noonu? Da nga jàpp ne ñooñu yaa leen man, wala da nga jàpp ne ñooñu exploit bi nga def defuñu ko? Lan moo tax loolu ñooñu noonu ñu la proposé?
Waaw, si biir waxu tontu naa la ci, parce que nee naa la nit ku nekk am na ñuñ la proposé ñoo xam te ne arrangé wuñ la, doo leen jël. Yow am na ñoo xam te ne bëgg nga leen, mu leer na yow ñii lamb da leen boole, mais yow arrangé woo leen, duñ la jël. Man du ma leen blâmer. Man ñi ñu ma proposé, ma ne du ma mënu ma bëreeg ñoom, sama staff ak ñëpp ni duñ bë du ma bëreeg ñoom. Waaw, buñ ma blâmer ci loolu quoi, parce que nit ku nekk ak li la gënal ak li nga bëgg, noonu la demee.
Yaa Caatu Yaraax, dégg nañ tamit nga def benn sortie. Caatu Yaraax, da nga jàpp ni combat la, wala da nga doon cenc gars yi pour am lu gën, wala da nga doon cenc gars yi pour c'est réellement? Est-ce que Caatu Yaraax bëggoon nga combat boobu?
Waaw, combat boobu moo ñu gënaloon, moo ñu gënaloon fuuf, billaahi. Waaw, Caatu Yaraax làmb daf ñoo boole.
Ndax nga làmb da leen boole?
Parce que moom Brise de Mer, Bulldozer moo ko daan, man ma daan Youssou Ndour, làmb daf ñu boole, waaw.
Mais Caatu Yaraax diisul woon si yow?
Am naa modèle bu ne suñu écrit, chaque jour ma wax ko, modèle Caatu Yaraax dama ko am suma écrit, xam fi ma ko war a jaar. Moo taxoon làmb boole ñu, ma gënoon bëgg bëreeg moom, moom laa gënoon bëgg sax. Waaw, mais lii la Yàlla dogal, dañ koy santewaat Yàlla bu baax a baax. Moom aussi tamit ñi mu bëgg, ah, di wax ñooñ nañ ko may chance rek mu bëreeg ñoom.
Sa combat ak Guide bu Yoff la ñuy ñëw, ndax moom mooy actualité, te combat boobu moom moo taxaw. Ñu gis ni combat bi, démarche combat bi métti woon na, ak tamit Guide bu Yoff, yow yaa ko choisir wala sa combat ak moom nan la def ba taxaw?
Non, Guine bu Yoff nekkul li ñun ñoo ko choisir, parce que daaw laa ko choisir woon avant mooy bëreeg Youssou Ndour. Yàlla antulu ko, su ma juumul ci ñoom la yàqoo woon, Yàlla dogal ko ren. Parce que ñi ñu may proposé yëpp, man ba ma ci waxtaanee ak sama staff, parce que dañoo teg ñëpp ñu ñuy proposé, ñoom ñu sepp si ni kii mooy ki nga xamante ne moom moo si gën. Waaw, ñu jël ko, fas yéene am lu ñu wane, parce que moom bu doon n'importe qui tamit du ma ko jël. Nekkul n'importe qui, nekkul mbër mi nga xamante ne da ngay ñëw xama affaire yooyu noonu, dafay nekk champion, def ay preuve am, maak moom ñu war a bëre, donte moomu jiitu si làmb. Waaw, làmb dañoo boole ñu war a bëre. Yàlla ta dogal na combat bi taxaw na, ñu si santaat borom bu baax a baax, di Yàlla di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu dem. Au passage nag damay nuyuwaale suñu benn grand muy Moo Ndiaye, muy Mon Ndiaye. Waaw, borom, non, non, Mon Ndiaye borom États-Unis de, kii Mon Ndiaye borom poste Thiaroye la. Waaw, bàyyiwu mama di ko bëggee bu baax a baax, di nuyu suñu grand, suñu lépp, Fallou Kana depuis États-Unis. Dig na ma ay blog yu bëre, xam nga yaa ma gën a xam.
Guine bu Yoff mu nekk champion, kon li nga wax moo la jiit ci làmb. Gis nañ tam mu def ay preuve am, bien vrai que ni ci bulldozer la jógee. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel sa combat ak Ngine? Ndax am na ñu ne sax risque la booy bi, lan moo tax mu jël ko? Est-ce que combat boobu noonu tamit, Thiat Daouda Fall, yaa ngi ciy bàyyi xel?
Non, loolu ñun maay nuñ loolu, parce que à chaque fois damay wax ni man du ma maayin mbër, mais mbër moo may maayin. Maanaam man du ma tëdd di gént mbër, mais mbër mooy tëdd di ma gént. Loolu du risque. Chaque jour ma ne am naa modèle bu ne suñu écurie, du caaxaan. Te maanaam man su ma amee combat, li ma ciy gënal mooy ñu ne Thiat combat risque la jël, loolu moo may gënal quoi. Mais jël combat ñu naan Thiat moo ko mën, affaire yooyu noonu, xam nga la nga ca war a daj dëgg sax dootoo ko si daj. Mais bu nee risque la, daf ñuy permettre lépp lu ñu ci war a daj ñu daj ko ba daj plus.
Lan nga déggee ci communication am avant combat bi di taxaw? Missile yi commencé na, ndax dégg nañ ko mu ne du jaarukaay kenn, te tamit ngeen wax dëgg Yàlla tamit champion la, dafa mën a bëre, du fawee bés. Est-ce que tamit yow jaarukaay bi nga yaakaar dafa yomb tamit, est-ce que xam nga ni Guine ay qualité?
Waaw, avant loolu dañuy nuyuwaal tamit ñi nga xam te ni ñoom la ñuy àndal chaque jour di entraîné, Ku ci mel ne suñu grand, suñu papa, suñu lépp, xam nga, muy Alioune Seye numéro 2, xam nga, ñoom Caatu Waalo, ñoom Bébé Guy gi, ñoom Talibé Cheikh, ñoom Talibé Cheikh, xam nga, ñoom Maji Maji mafia bi am te ñu ngi daje fii ñëpp di entraîné. Maa leen di bëgg bu baax a baax, ñoom Papa Thiam, xam nga, di ñaanal képp ku nekk géej waaye am combat, yal na la Yàlla may ndam. Ñëpp, képp ku si amagul combat, yal na la Yàlla may combat, may la ndam. Di nuyuwaale suñu grand, suñu lépp, muy Lac de Guiers numéro 2, di ko woo ci combat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, gin li mu wax am na ci droit te amul lenn lu ma ko ci blâmer. Man moom maa ngi samay entraînement, da entraîné di waajal te bu bis ba incha Allah Yàlla dinañu may ndam, parce que ñun ñoo gën a soxla.
Dañoo dégg nga ne caabi bi yaa ngi ko ara jàll nga koy wékk, sooy dem da ngay boo demee xaw ma nan ko ci expliquer. Est-ce que yaakaar nga ne caabi bala Youssou bala kii aaloon Youssou Ndour aaloon ci Youssou Ndour bee, yaakaar nga ne caabi boobu dina gën a baax que pour Guine?
Non, caabi yi bokkul. Caabi Youssou Ndour pour Youssou Ndour, caabi Guine pour Guine la. Waaw, suñu grand daf ñoo aaloon caabi, ñu dem daan turandoom. Waaw, bii Fils de Balla moo ñuy aal caabi bi, jege naa ko lool te moom laaj naa ko, nee na caabi ji mi ngi muy wékk, xam nga, ci rond-point arrêt Dial Mbaye foofu si benn pot lampe. Secret la quoi, maa moom kese ko xam. Su ma ngeen ba pare dama jox oto mu taxaw, mu taxaw, ma wékk caabi bi, yóbbu ko stade, jàpp waa ji daan ko incha Allah.
Adversaire yi nga daan bëreek ak Guine bu Yoff am na différence, ndax gis nañ ne adversaire bi ñu bari na yaa ngi soog am adversaire potentiel.
Fa lañ teg loolu.
Wala say combat.
Waaw, à chaque fois da ngay ñaan Yàlla am adversaire de taille, potentiel adversaire ki nga xam te ne da ngay taxaw ak moom, ñaan mbër mi est-ce que dina ci génn wala du ci génn, nga ñëw lijjanti ko avec la manière. Lijjanti ko mooy que ni fi nit ñi toog di wax naan combat la wala du combat, yow ngay ray sa bopp di entraîner. Bu seen tëjee ñenn ñi di noppale, yow ngay entraîner di daj lu say morom mbër dajul. Ah, loolu mooy maye ndam, mais du leneen. Di ñaanal sama grand, suma lépp, muy ndigal, Yàlla may ko ndam ci combat am digganteem ak Jacob Baldé.
Sa combat ak Jacob Balde ba da nga tudd Jacob Balde, Thiat Daouda Fall ak Jacob Balde, combat boobu gars yi ñu ngi ci doon coow. Tey ndigal jël ko, ay promoteur contacté woon nañ la, combat bu ci kan la yàqu?
Man dama am ay kilifa, Jacob am ay kilifa, contacté nañ ñu, du benn du ñaar, mais samay kilifa ak kilifa ay kilifa Jacob nanguwu ñun maak moom ñu bëre. Ñoom nag ñoom ñoo xam lu tax. Ñun ay xale kese lañ. Jacob sama morom la, def na ay preuve am, man moromam la te maa ngi def samay preuve, la am boole nañ. Mais ay kilifaam bu ñu taxee ni maak moom duñ bëre, samay kilifa taxaw ni maak moom duñ bëre, après mënu ma ci dara, moom tamit mënu ci dara.
Lan lañ mën a xaar ci Thiat Daouda Fall ci bëre, ci xeex ak ci lépp? Lan lañ ko mën a xaar ci combat bi? Est-ce que combat bi dañuy gis beneen Thiatou Daouda Fall?
Waaw, combat bi li mu laaj rek, parce que ñun ñi ngi préparé xeex bëre, préparé bëre xeex, préparé xeex kese, préparé bëre kese. Ci gàttal daal, gin lu mu andi ñu wecc ko.
Bu ndee bëre?
Déggoo ma xanaa, lu mu andi ñu wecc ko.
Mais su ndee bëre?
Ñu daan ko.
Su ndee xeex?
Ñu daan ko.
Moom day xeex, day bëre.
Ma daan ko.
Gin day xeex, day bëre.
Ma daan ko laa la wax, Fatma.
Daan ko dafa yomb, Ousmane Diop.
Ah, bu ñëwee daal, lu mu fi andi daal moom ma daan ko. Waaw, ci gàttal, gin bu doon gént di nelaw, maanaam bu doon nelaw di gént ma di bëreeg man sax di ma daan, Yàlla du nangu gént googu noonu. Maanaam Géntam googu noonu du egg.
Lan moo tax nga wax loolu? Lan moo tax nga wax loolu?
Gin maag moom bokkuñu. Man dama làmb dafa ma soxla te man ma maa soxla.
Mais moom tamit làmb daf koo soxla.
Mais moom soxlawul.
Lan moo tax nga ne soxlawul?
Gin waaw, loolu moom mu yem si liggéeyam boobu de. Gin daa rate.
Lan moo tax nga ne gin dafa rate?
Daa rate.
Gin lan la rate?
Gin fi mu war a génnee dafa rate. Ñun fi ñu war a génnee lañ toll, duñ ko rate. Yow mënoo rate, ñu war a génn nga bëgg leen rate, loolu mënul.
Lan la rate gin, lan la rate?
Ay sorteem yi mu war a fël ci làmb daf ko rate. Gin ba muy bëre man maa ngi jàng. Gin du moom moo may téye ba may ñafe. Gin mi ngi bëre ay spécial extra extra, man mooy bëre ay deuxième combat trois. Bu ma nee ba Yàlla boole mag moom, moom bu tëddee sax xelam war na ñaaw, war na ni ah booy bi man ba muy bëree ay spécial grand combat moom bëreegul spécial. Tey làmb boole ñu. Kon yaa quoi, li xew mooy moom day ñàkk, dama koy daan.
Mais ñu gis ni am nga confiance bi dafa bari, Thiat Daouda Fall, lan moo tax loolu?
Man kun mooy jox ma am lu ma ci sikki sàkk, am lu ma ci xel ñaar, du ma bëreeg moom. Man képp kun ma jox dama jàpp ne lu mënti xew dama lay daan, muy taw di sewet di naaj di ker, lépp dama lay daan. Gin su ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la, billaahi.
Tey boo toogee ñu ne Thiat Daouda Fall futur Balla Gaye, gis nañ ni combat Balla Gaye bi fes nga ci, gis nañ seen vidéo yàq Balla Gaye, gis nañ Balla Gaye à chaque fois buy wax Dinañ la bàyyi xel. Tey boo demee bay def comparaison boobu, waxoon nañ la ko keroog, mais tey comparaison bi dañu ne dafa gën a fës. Thiat mooy imité Balla Gaye wala nu mu demee noonu? Ndax dañoo gis ne affaire bi dafa dem ba fës quoi.
Xam nga, Yàlla mooy bind te yemalewul. Te ñun depuis ñu nekk xale, Omar mi ñuy tàggat muy Balla Gaye numéro 2, bu nee bay bëre te gisuñu Balla Gaye si ñun, kon ñun tàggat bi ñu doon tàggat lan lay jariñ? Buñ taxawee sax jàkk nii, ku ñu xool jàkk da nga war a xam ni kii si formation Balla Gaye la jógee. Ñu bëre nga gis loolu, ñu tuus nga gis loolu, ñu wax confiance bi ñuy dégager, da nga ci war a gis Balla Gaye numéro 2. Di ko jaajëfal bu baax a baax. Xam nga coono yi ñuy teg ak conseil yëpp ñu ngi koy jëfee, te incha Allah déwén di ngeen gis école de lutte Balla Gaye bu bees taax taax taax.
Bees bi kay commencé, ndax gis nañ ni da ngeen a xew, macha Allah.
Macha Allah, mais déwén lay gën a lay daax, moo tax ma la bu bees.
Lan moo tax ngeen déwén lay dàq?
Waaw, parce que lépp lañ changé. Waaw, léegi affaire dafa gën a sérieux. Nekkul da ngay jóge fee rek ñu jox la combat, déedéet. Da ngay entraîner ba war a am combat, ñu jox la combat. Amuñu ci yow confiance, duñ la jox combat. Moo tax mu ne déwén dañuy gis école de lutte Balla Gaye bu bees taax.
Tey boo déggee ñu naan booy bi dafa waane, bokk na ci mbër yi dàq bëre tey, bien vrai que ni Thiat Daouda Fall defagul dara, loolu nan lay def si yow, motivation boobu noonu? Est-ce que parfois doo dem benn instant affaire bi xaw laa dépassé tuuti?
Non, ñun mënuñu bëre, daan lañ mën, parce que à chaque fois dañuy waxtaan ak suñu grand, suñu lépp, ku ci mel ne Cheikh Sow, moom moo yee volcan bi, di ko bégg bu baax a baax, di ko tàllal loxo, suñ papa, suñ lépp, Pape Mama Fall, di ko bégg aussi bu baax a baax, suñu grand, suñ lépp, Njaga Laadum, Njaga Balla Gaye, xam nga, di ko tàllalaat loxo bu baax a baax pour mu gën a jàpp ci affaire yi. Xam nga, ku ci mel ne suñ papa, suñ lépp, Samou Ndour. Keroog dégg naa sama adversaire di wax, dama koy bëgg a xamal leen rek, li nga bokk ak li ñu la boole bokkul. Man dama bokk si Samou Ndour, moom dañ ko ci boole. Ci gàttal na xam fu mu yem, sinon rek dina ko réccu bu baax sax.
Thiat Daouda Fall bokk na mbër yu gën a mystique ci làmb ji. Da ngay dégg ñu ne koy wax mystique bi. Thiat Daouda Fall dafa teel a gëm mystique. Lan moo tax loolu noonu? Làmb ji moo ko laaj wala adversaire yi ngay bëree ñoo ko laaj?
Mystique mooy lan? Yow lan nga tuddee mystique?
Ay yow, ay conteneur mystique nga fi indi.
Waaw, lan nga tuddee mystique? Lan mooy mystique?
Lan laa tuddee mystique?
Non, moo tax ma la koy laaj, yow lan.
Lan mooy mystique? Yow xam nga luy mystique?
Non, xamu li mystique de. Ba ma waxee la nga tuddee mystique moom.
Mystique mooy li ngay takk di ko diwoo di ko naan. Lan mooy mystique?
Ok, yi ñuy takk, man dañuy ñëw jox ma rek ma takk, ñu ne ma am sangul ma sangu, loolu kese la. Am lii na laal mbëri ma laal la ko mbëri ma après. Anyway, parce que làmb jaral nañu quoi. Ñun kafuñu, foowuñu si, réewuñu si, négocier wu ma. Capaa cooli bi nee na ma muy Aliou Lo borom Sondrio, affaire am na, am na woote mais amul xaare. Ñun xaaruñu kenn, tout le temps dañ ciy nekk, que ça soit muy combat ou après combat, avant combat yëpp dañ ciy nekk. Di nuyu wax Bobo, Bobo borom Kataba 2 ak Kataba 1, ni ko combat bi combat am la. Issa Sissoko borom Mali, laamu du laamu kenn, xam nga sa laamu la.
Thiat Daouda Fall les deux ñaar ñooñu.
Kooku mooy loolu, kooku leneen la ci man lu dul frère quoi. Wax dëgg Yàlla, kooku il est plus qu'un père pour moi, wax dëgg Yàlla, parce que fi papa di taxawoo doom mi ngi ma fay taxaw, manqué wu ma dara ndax moom, muy moom di sama grand, sama lépp, borom may inter bi, ñoom ñëpp ñu ngi may taxaw bu baax a baax a baax. Sooñ fekkee nag ñu toog nii, da nga doo sax da nga naan ñii complicité bi nekk seen diggante nu mu demee noonu. Booy laa koy woowee, maan ma booy, xam nga. Mais tamit fi mu féete bëri na lool lool lool. Di ko wax big up, xam nga, peace and love, yow ak sa famille yëpp. Ah, maa leen di bég bu baax a baax, di leen wax ngeen jàppal ma tànk waaj, ah, ma jàpp ko daan ko.
Saison ren lan moo ci gën a marqué?
Li ma ci gën a marqué mooy que ni Balla Gaye numéro 2 mi gars yi ñëpp yaakaaroon yàqu na, mu ñëw bëre combat bu extraordinaire, daan jël bu set wecc avec la manière. Loolu moom ci gën a marqué.
Tey boo amoon looy yokk ci saison bi pour saison bii di ñëw, incha Allah, lan nga ci yokk ci côté lépp?
Lépp laa yokk, lépp, parce que amul lenn luy doy ci làmb. Mbër faaw nga am gàllaaj, faaw nga physique, am doole, mën bëre, te loolu yëpp dañ koy yokk. Dafa nekk li nga xam te ñu ngi si liggéey te duñ ko mës a bàyyi.
Ñaata combat lañ mën a xaar ci Thiat Daouda Fall?
Deux ba trois, incha Allah.
Waaw. Am nga ci yaakaar?
Am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, mais ci combat bi lay dépendre quoi. Ñuy ñaan promoteur bi di ko wax bëgg nañ liggéey ak moom, bëgg nañ liggéey ak promoteur yëpp, di ko wax mu jàpp date bu jege, incha Allah, parce que ñun ay xale lañ, nekk ñu mbër yi nga xam te ne war nañ toog 5 ba 6 mois bëriwuñ. Làmb xale minimum maximum 3 ba 4 mois doy na ci. Di ko wax fu mu gën a jàpp date bi mu teer rek moo ñu gënal, xam nga, te moom moo ko gën ci moom tamit, parce que ñaan nañ Yàlla bëri 3 ba, xam nga, 2, 3 ba 4 combats, pourquoi pas? Ñun ay xale lañ nekk ñu fi di waaj ay làmb 5 mois, 6 mois, xam nga, 3 mois, 2 mois sax baax na. Bilaahi gin di ko wax mu ànd ak ay mbokkam rek, waaj bu baax te xam lu mu liggéey doyul. Booy mi ngi liggéey te xaarul kenn, comme li Aliou loo wax rek, affaire am na woote mais amul xaare, bilaahi.
Looy tàggatoo?
Di nuyuwaat ñëpp, di tàllaat loxo ñëpp, waa Waalo, waa Kër Momar Sarr, Nimb, waa Boqal, waa Seedo, waa Cekkeen, xam nga, waa Caareen, waa Góolam, waa Yiba, waa Nimb, Nimb Pël, xam nga, waa Kër Momar Sarr, xam nga, waa Ñiic, waa Feto, xam nga, di nuyu waa Fouta bu baax a baax, di leen woo ci combat bi, di woo sama papa, suma lépp, Pa Ousmane Diop, di ko woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Man Waalo Waalo laa, mais dama am cër ci tukulóor yi ak pël yi, dama ci am cër bu baax a baax a baax, di tàllal loxo waa dëkkam bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que ginnaaw Yàlla kooku moo fi sama lépp, moo fi sama papa, moo fi sama yaay, moo fi sama lépp. Di ko tàllal loxo bu baax, suñu père, suñu lépp, père Diaw, di ko woo ci combat bi, di woo Balla Gaye numéro 2, xam nga, di woo Sa Thiès, xam nga, ñoom Lac de Guiers numéro 2, suñu papa Liiru, xam nga, di woo Douglas bu baax a baax, waa Gunaas, waa Gunaas maa ngi leen di woo ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax, waa Diamaguène, xam nga, waa Grand Médine, ñëpp maa leen di woo si làmb ji, 100% Malaguti bi yëpp maa leen di woo. Sama yaay, suma lépp, maya borom Gunaas, maa ngi koy woo ci làmb ji pour mu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo fans club bi, di leen wax ñu taxawal lépp, xam nga, gën cee nekk. Waa si ko asuma yëpp aussi tamit maa leen di woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. As di la wax xoolal, loo yëngalul baaxul, as ngéwél la. Waaw, làmb ji loo ambiance rek neexul, te loo tëgg naa ko fecc, naa tëgg li nga tëgg tëgg ma fecc fecc bi ñëw liggéey bu bëre bëre bi daan daan bi. Waaw, loolu laa am lu may wax sama adversaire: loolu liggéey doyul, dinaa la jàpp, dinaa la duma, dinaa la daan. Yaa xam.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.